Asalaamualeykum mbokki àddina, asalaamualeykum mbokki Sénégal. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Di ñëw ak yéen nag ak xol bu diis. Waaw, xol bu diis nag. Tey lettre bi, c'est une lettre d'un de nos frères, Matar Diagne. Moom ngeen di gis nii, Matar Diagne, mu jànge université vraiment fële ci Saint-Louis. Matar Diagne dafa am lu ko naqari ba ndeysaan nee na frustration boobu moo ko waral vraiment ñàkk bakkanam. Vraiment Matar Diagne bàyyi ginnaaw ndey ak bàyyi, mu am sax yóbbu bind bu mu leen bindal di leen jéggalu. Mu ne: "Je demande pardon à mon père et à ma mère. Je vous aime tous les deux. Je vous aime de tout mon cœur, de tout mon âme. Ne m'oubliez jamais dans vos prières." Mu ne mi ngi yëgal ndeyam ak baayam mbëggeel bi mu leen bëgg, te di ñaan ñu buñ ko fàtte ci ay ñaan. Mu ne: "Papa, xam naa ni dinaa la bett, ndax j'ai toujours montré mon côté guerrier. Je ne t'ai jamais montré mes faiblesses. Je t'aime beaucoup et ne m'en veux pas pour ça. Baal ma àq." Mu ne: "Si j'ai tenu jusqu'ici,
Naby Vision.
c'est pour ma mère." Mu ne yaayam moo tax njàmbaaram yegg ba fii. Sama yaay rek laa xamul nu ma koy def. Mu ne: "Depuis 2021, I mean depuis 2011, excusez-moi, elle est paralysée par un AVC. Mais à quoi lui servirais-je étant ainsi malade, délabré et rompu? Je refuse d'être une charge." Mu ne dafa bañ a nekk coono ci kaw yaayam ak papaam, une charge supplémentaire. Yaay, xam naa ni dinaa tas sa yaakaar, waaye dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla. Je demande pardon à ma grand-mère. Elle a toujours cru en moi. Mu ne mi ngi jéggalu maamam, te maamam dafa am yaakaar ci moom toujours. Et je suis désolé d'avoir brisé sa confiance et ses espérances. Elle a toujours voulu que je devienne président de la République. Ndeysaan, mu ne maamam dafa bëggoon toujours mu nekk président. Tu es devenu président, mon cher Matar. Tu es devenu président de la République du Sénégal, mon frère Matar Diagne, ndax xam nañ ne sa njàmbaarte
Naby Vision.
waral na la ko, te gis nañu say résultats d'études. Il a toujours été parmi les meilleurs élèves ci école am. Waaye kii ngeen di gis, harcèlement moo tax lii ko dal dal. Nee na demoon na ba dénk boppam ay doomu ba benn doomu aadama, kooku xawi suturaam. Et j'espère que doomu aadama boobu yaa ngi déglu, nga xam ne li jël bakkanu xale bi, yow sa loxo ci la bokk. Et je pense que lii war naa jàngal Sénégalais bu ne, te war naa jàngal aussi suñu autorités yi ñu am yenn matuwaay yi ñu jël, ndax li ci réseau bii, benn clan rek ñu boole ko di sosalaate ka fenalaate, di wax lu ñu xamul, lu leen wóor ñu wax, lu leen wóorul ñu wax. Ku ñu yaakaar ne mën nañ la atteindre sax, ci ay wax lañ lay atteindre, ne dañ lay attaquer ci ay wax. Ñemewuñu la physiquement de, waaye comme sori nañu, dañuy jël seeni ay làmmiñ di attaquer ay nit, lu leen neex ñu wax. Te 99% de ci li ñuy wax dañuy sos. Même vous les autorités, vous êtes des victimes. Acharnement bi fi ne, on dit jub jubal jubbanti, on dit la vérité, rien que la vérité. Am ñoo xam ne nag dañ ko def arme, mën nañoo toog ci réseau bi suba ba suba ci suba di fen, di jiiñ ay doomu jàmbur, di leen accuser. Gis ngeen fi affaire Aziz Dabala ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ay nit yu ñuy génn di acharné wu ci ñoom, di acharné wu, di acharné wu, di acharné wu, bari na fi nag.
Naby Vision.
Amaana ñu mel ni man, on est solide, mais am nañu ay njaboot. Ngeen defe ne amuñu njaboot? Am nañ njaboot. Ngeen defee ne président Ousmane Sonko amul njaboot? Ngeen defee ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul njaboot? On est solide, mais du ñëpp a solide. Acharnement dafa war a jeex ci Sénégal. Kii, c'est un exemple tangible, maanaam exemple boo mën a lamb. Lettre am baa ngi nii. Waaye juram, waajuram yi ñàkk nañu doom. Mi ngi nii, lettre bi mu bind mi ngi nii. Man ngeen dem ci page am fekk ko fa. Sa lettre est là, mi ngi nii, exemple bu tangible. Du ñëpp mën a dund acharnement, déedéet, ñëpp mënuñoo dund acharnement. Les clans, ba ci politique bi dafa am acharnement, dafa war a arrêter. Doomu aadama yi, ils ont des vies, dañu am ay jaboot. Nit ñi dañu am ay yaay, am ay pap. Xool leen jeune bii, li ko dal. Kii, yaayam ak papam, lan lañ leen di wax? Parce que tout simplement un jeune est malade, ñu koy sosal lu ne, ñu waxal ko ko fu ne, ñu dugal ko fu ne, ñu génnee ko. Il n'a pas pu tenir, il n'a pas pu tenir.
Naby Vision.
Lii day dal kenn ku ne ci ñun. Man mii, bis bu ne, chaque jour, ngeen mel ni ay dëmm di roppi roppi, sosalaate, fenalaate, waxalaate lu dul dëgg, te mu leer la ne li ngay wax du dëgg. Nit mooy jo mooy toog. Yéen xam ngeen ne lii Wolof Njaay di wax toujours, mu ne koo yoral soleil, koo yoral lii, yoral na la dictionnaire. Yéen ngeen yaakaar ne ñun ñi fi ne def ci xeex bi 9 ans yoruñu ay dictionnaire. J'ai plus de 20 dictionnaires. Li ma yor ci audio fii, li ma yor ci ay transactions ñu jox ko ay nit, li ma yor ci ay tappale, ay njuuj njaaj, 90 % des personnes qui parlent, li ñu yor ci ñoom, bis bu génnoon, àdduna tukki. Mais ñu ne pat, ñu muñ ko. Pour lan? Pour sauvegarder la dignité humaine. Dignité humaine dafa am. Xoolal xale bi, dafa am dignité. Kii nit la, acharné wu nañ ci moom ba mu ñàkk bàkkanam. Mi ngi nii. Léegi on dit quoi à ses parents?
Naby Vision.
Dem leen ngeen xool page am, sa lettre. Boo ko liiree, boo doonoon ki gën a sadik, boo yoroon xol weñ sax, di nga jooy. Waaye lépp yéen a ngi koy def ci tappale ak manipulation, tappale, manipulation, tappale, manipulation. Ba ci say xarit, di nga gis nit ñëw sot ci ay bëñam ba ñu set, ñëw sourire la ba nga yaakaar ne yaa ci ne. Waaye billaahi, bu waxee sa ginnaaw, boo déggee ay kàddoom, bu la Yàlla dimbaliwul, bu sa xol bi dëgërul, da ngay dee. Loolu yëpp ñu dund ko di ko muñ. Seet leen ci gone gii te ngeen seet ci Yàlla, te ngeen ruus te ragal Yàlla. Da ngay gis bu caméra fayee, nit bu toogee, bu waxee ak yow, nga ne kii mooy waaja. Waaye billaahi, bu taalee caméra sa ginnaaw, bu waxee rek, nga xeeb doomu aadama. Xool leen li dal booy bii, ce jeune. Xool leen li ko dal. Mu yor addunaam yépp ci kanamam, a brilliant life, a brilliant student, somebody who has his whole life ahead of him. Ngeen acharné wu ci moom, bully ko, bully ko, bully ko ba mu dee. Léegi nag, maintenant quoi? What's next? Vous allez vivre vos vies tranquillement. Ngeen mel ni xamu leen lu géej gi riir, ngeen mel ni yëgu leen li dal jeune bi, te li ko tegu yépp ngeen xam ne ci yéen la jóge.
Naby Vision.
Gars yi, nañu moytandiku te xam ne Yàlla am na de. Waa salaamualeykum wa rahmatullah.